Ayca, mi ngi noonu. Léegi nag Oumou Sow la ñu daal di dalal. Oumou, dañuy commencé ci 1 million bi. Damaa sob nag, bu dee bokk ci mën nañ ko dindi.
Waaw.
Waaye dama gis nga bind nii 1 million rek. Pour lan la 1 million yooyu?
Waaw, ginnaaw bi ma nuyoo nag mbokk téléspectateurs yi nii seetaan, internautes yi, di leen bége, di leen wax ne nag macha Allah, Oumou Sow ngi ñëw. Ginnaaw nag macha Allah, bu ñu waxee Ajaratu Ngoy Fall mu baax mi, tudd Serigne Askia Touré, dinañ ma ci boole parce que na ma mel ci famille bi la. Loolu nag macha Allah ndogalu suñ boroom la, te bu ma rek bàyyi ba ñu ba Yàlla defal leen li leen defal, ma dugg ci seen biir. Alhamdulilah rabbil alamin. Ginnaaw am na lu nekk lu nekk lu nekk ci àdduna day am lu ko jiitu. Kon nag laal la 1 million bi, waa Australie, jeeg jurish yi nga xam ne dañu bëgg lu baax te bañ lu bon, ñoom ñoo ma ko yónnee nii, bokk ci groupe Kaay Baax, jàppale ko Ajaratu Ngoy Fall.
Ci gàmmu gi.
Ci gàmmu gi, waaw. Am na 10 groupe yoo xam ne yii Washington la, yii Espagne, yii Italie. Wax dëgg Yàlla, Luxembourg Ami Law bee fa nekk, Italie Koura Mbaye fa nekk. Macha Allah, ñoom Amira, ñoom la Sophie Ndiaye, Absa Giro Washington, jeeg jooju yëpp ñoo taxaw rek di dooleel nag macha Allah ki nga xam ne mooy Ajaratu Ngoy Fall. Te xaalis boobu yëpp sama loxo lañ ko teg.
Sa loxo lañ ko D'accord.
Sant Yàlla bu baax.
Oumou, ñu gis benn artiste génn Waaw, daal di joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni moo di Askia Touré, wax ci ay soxnaam.
pareeguñu, ña nga ca ba tey.
Ngoy ñetteel la, bu ñu ko gisee moom kese muy génn, gisuñu yeneen jabar yi tamit aussi. Xëy na yoon la sénégalais yi laajte ko. Xëy na moom da moom moo ko laaj. Léegi nag soxla nañ ci leeral parce que ñun ñëpp xamuñu.
Waaw, man nag ci baatu Ngoy Fall laay waxee. Ci baatu Ngoy Fall laay waxee bu Sëriñ Askia Touré. Adja Ngoy Fall moom, Yàlla dafa def bi muy dugg ci Sëriñ Askia Touré, Sëriñ Askia amul benn jabar. Boobu jabar yu njëkk yi ñëpp Yàlla def na divorcé na ak ñoom. Yàlla nag mooy tudd sëy, mooy tudd divorce, moo def loo xam ne ca aras ne tey benn góor wala benn jigéen dina sëy ak ñetti jigéen wala ñaar. Sëñ Askia Touré amul jabar guddi yiñ toll. Dafa signé li nga xam ne tey jii mooy monogamie.
Dégg ma loolu, leeral ko.
Sëñ Askia Touré dafa signé monogamie.
Waaw. Maanaam benn jabar ci wolof.
Benn jabar ci wolof. Fi guddi yu toll ak fi may wax ci heure bi nga xam ne 19 heures 56, monogamie la signé, benn jabar la am pour muy leer. Jabar ya woon, Yàlla def na nag tàggoo nañu, ndax man avant Ngoy, Askia sama kóllëre papa la woon. Askia daf ma dugal ci fameem avant Ngoy. Jabar bi dem sax, man fii la ma fekk. Màggal bi ñu mujjee màggal Touba, kër ñoom Askia, seen këru cosaan ci Touba, màggal googu maa fa woon, maa doon diriger. Ba soxna Askia tëjoo ca néeg ba nekk fa, man maa doon dalal gan yi. Bi ñu ñëwee ci màggal googu, teguñu ci quelques weer ci la ko divorcé.
Tëju maanaam dafa feebaroon, dafa.
Waaw, xam naa wax dëgg Yàlla benn petit souci la woon rek. Kon xam nga maa fekke.
Boobu Ngoy ñëw na.
Boobu Ngoy xam Askia xamu ko. Boobu Ngoy Askia xamu ko. Kon xam nga man fekke naa jabaru Askia bu njëkk avant kooku it, xam nga fekk naa. Kon man Askia moom ma branché link ci Ngoy. Man ak Kiné Abdou, Kiné Abdou Thioune, Askia képp ku mu doon àndal ñëpp, bi Ngoy ñëwee ñëpp dem nañ. Xam nga lu tax ñu dem? Ànd day dëggu. Askia fépp fu mu daan dem ci ay jigéenam di naan ataaya, di fa relax jee. Ba Ngoy ñëwee la loolu jeex. Askia amul woon appartement fii Nord Foire. Ba Ngoy ñëwee lañ ko tëj. Jeeg bi dafa ñëw valoriser jëkkëram, duggatul. Est-ce que xam nga ne Askia 20 heures mi ngi biir këram, 8 heures? Waaw, jeeg boobu baaxul. Jeeg bi ñëw réformer jëkkëram, defaraat ko, teg jëkkëram ci kot, ne ko kilifa nga, Serigne Touré, yaa ngi ñaanal ay nit, yaa ngi defanteeg ay kilifa ci réew mi. Boobu yii yëpp xewagul. Boobu président Macky Sall xewagul, son excellence. Boobu benn nguur xewagul. Askia tedd nag démb tey soog a ñëw. Ngoy Fall mi benn jabar la ci Askia pour muy leer. Waa TikTok, waa Instagram, fépp waay mën a nekk, everybody ci pays, Washington DC, New York, fépp, Askia monogamie la signé ci Ngoy Fall.
Ci Ngoy Fall.
Kon xanaa leer na.
Leer na, d'accord. Léegi or yi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy laam-laamee, ñii naan lépp du or, ñii naan da koy takk, day publicité waaye du lu mu moom, ban leeral nga ci indi?
Te xam nga Askia dafa am lu mu wax ci gàmmu gi, loo xam ne dafa daw yaramu jigéen ñëpp. Danoo toog ci saal bi, mu ne Bu njëkkoon xam Ngoy dootul takkati jabar ci kaw suuf. Waa loolu rëyul. Bërki démb moo njaay am na kilifa bu mag bu ko waxal jabaram, te loolu yàggul ca famille boobu man fa laa nekk. Ku ne xam ne ne Papa Thione bi mu gaañoo yàggul, te loolu macha Allah seedeel nañ ko moom i Dani Gueye. Dafa am loo xam ne ne bu jeeg bu góor taxawee waxal ko jabaram, kon am na jabaram fu mu ko fekk ak fu mu ko yóbbu. Sëñ Touré benn jigéenam gisatu ko mu ñëw këram naan ataaya wala ñëw nuyu si leen, xanaa téléphone wala ku mu war a yónnee Orange Money leen. Ngoye dindi loolu yépp. Waaw, boobu jeeg bu taxawee solo ay oram defar ba mu baax, foog coalition am nag munta ñàkk. Ndax ña sëyoon ba tas boo leen jëlee jël seeni nit ak seeni mbokk, nga jël ñi nga xam ne tey jii ñoo bëggoon Askia takk leen, Askia ba leen fi takk Ngoy. Waa kon Ngoy faw mu am coalition ci dëkk bi. Nguur goo gis day am parti au pouvoir, am parti opposition. Man d'accord naa ak Ngoy, te xam nga Ngoy tagguma ko, jeté ma ko fleur de, ndax man jëkkëram moo ma branché ci moom. Cofeel bi jëkkëram am ci man nekkoon sama kóllëre pap moo waral tey jii lii yëpp. Mu ñëw nag jël ma man ak Kiné Abdou Thioune ne ñun xamul kan de, waaye biir këram ñun moom ala kuli aali duñ fi am sens interdit. Waaw, Ngoy Fall kon mooy jeeg bu baax bi.
D'accord, léegi indil ñu leeral ci or yi, ñi naan jëkkëram moo koy jënd, ñi naan moom dafa yàgg liggéey, ñi naan ay publicité yu muy def la, ñi ne lépp du or parce que tellement que dafa bari ci bëti nit ñi.
Waaw, lépp du or. Boo gisee barki Dembo Njaay ci kii bi ñu def, màggal bi ñu def, avant màggal bi jënd na or ci ay jaaykatu or yu mag fii ci réew mi. Aji Caam moom facture la jël bu 40 millions teg ko ci estati ko, ñu xam ne Aji Caam jaay na ko. Laxaat gise da koy jaay, Serigne Touré da koy jaay ak ñeneen ak ñeneen. Gis nga jaaykatu or yi nekk fii ci réew mi, bu Ngoy doon ñëw di false or wala dara, ñoom ñoo koy njëkk a wax. Waaye xam nga moom lu mu def ci biir dëkk bi, ci jaaykatu or yu mag yi, ci lay yëkkati alalam jox leen ñu jaay ko. Loolu du preuve. Dama ne ku mën na def, ku mënul na nga bàyyi. Kajoor di wax, Bawal di wax. Yàlla teral na ko. Avant muy sëy ak sax Serigne Touré, jëkkëram jim njëkkoon sëyal, ku ne xam ne ne moom da doon liggéey, nekk couturière, di am ay teraangaam, di solal ay animatrice yu bari fii ci réew mi am tur. Ngoy da leen daan solal. Boobu amul woon jëkkër, amul woon Askia, jëkkëram ju njëkk ja. Avant moom sax da ko fekk muy liggéey. Waa ku yàgg def ay or, yàgg terale, yàgg di dox ci social, waa kooku tey jii am na nag benn maire bu ma dajal démb. Xam nga lu ma wax? Nee na ma kiñaan gi léegi ci réew mi feebar la, dañu leen war a utal hôpital, ñu bind ci hôpital kiñaan, hôpital méchant. Léegi ñu am problème xol, ñu leen ci yóbbu di laver seen xol yi ak yóbbu leen ci neurologue, ñuy xool psychologiquement seen bopp yi lan moo ci nekk.
Lan moo ci nekk, d'accord.
Am ba Amatoo moom metti. Des fois nga gis jeeg bu amoon ba amatul, bu gisee Adja Ngoy Fall te nekk jeeg buy siisu, ah, te nekk jeeg buy siisu, kooku loolu du ko neex. Ak coalition bi ma leen tuddal nii, ñi nga xam ne sëy nañ fi ba ñu divorcé leen, dañuy taxaw def coalition ànd ak ay gang, lépp luñ dugal Ngoy Fall ci internet bi, ñu yónni seen ay nit fay leen. Ah, comme président ni son excellence Macky Sall ni muy nekkee ci nguur gi, opposition di fay ay nit, ñii di saaga, ñii di def ay yëf. Ngoy loolu la am.
D'accord.
Waaye ku nangu noppalu, bu fekkee Askia rëcc na leen, da ngeen di xooli beneen jëkkër bu gën Askia.
D'accord.
Man jeeg loolu lay def, jeeg pire.
Ndimbal li nga xamante ne umu ñëpp a ngi ciy coow, gisuñu ko benn yoon mu def ndimbal mu jëm ci kaw. Ba ci ki génn def vidéo wax, wax na ci ki nga xamante ni moo di Fa Mbay ak yeneen ak yeneen, mosuñu ko dégg ci benn ndimbal mu def ko.
Waaw, macha Allah, Adja Ngoy, nee naa la am na loo xam ne nee naa ko jot na nag nga yóbbu ay caméra léegi, parce que fan yële dem na benn pouponnière yoo xam ne ne ay catholique lañ, mu yóbbu fa ay couche, yóbbu fa ay meew, yóbbu fa enveloppe bu rëy, barki alxuraan. Léegi ñu pare si loolu, mu am benn juma buñ doon tabax, mu ne ma Oumou Sow, yow ak géwalam ak keneen ñoo ànd ak benn paa boo xam ne ne Touba la dëkk, ñu dugg ci oto bi sol suñu yére olof, ñu jox ko enveloppe bi. Kon Ngoy Fall li muy def, jëkkëram sax bëggul mu jóg. Buy def ay nag jàng ak màggal ak yooyu, tàggkatu yonent bi, ah, ak ñoom Mouhamed Ñang ñi fa ñëw ak ñeneen ak ñeneen, bu ñu ñëwee mu koy def ci Serigne Touba, ndax sëñ Abdou Lahad rek la gëm, jëkkëram gëm Serigne Saliou. Waa ma ne ñiy gaa ñiy baatare Grand Théâtre, lu tax duñ leen wax dara? Te Ngoy Fall di baatare ci ñuy tagg yonent bi Ak ñiy tagg Serigne Touba ak ñiy tagg Serigne Saliou, ñu mën koo wax dara. Xam nga ne kon coalition bi ma lay wax mi ngi ci suuf ba tey. Waaye Ngoy, xam nga lu neex ci moom? Ngoy amul TikTok, Ngoy amul Instagram, Ngoy amul Facebook. Ngoy, xam nga lu muy def? Statut bu jeexee jeex na. Daa mel ni man du ma lire commentaire, aw ma loolu yëpp. Kon koo tollool ngor, bokk ak moom jikko rek nga mën a defal. Barki Serigne Fallou Mbacke, man ànd naa ku ne, ànd naa ak ay DG, ànd naa ak kilifa bu ne ci réew mi. Macha Allah, du ma jeter kenn fleur di la wax ne Yàllaa ngi lay nuyu, sama bàmmeel laa taxaw. Ndax li may lekk man, Yàlla moo ma koy jox. Kon nag dama koy waxal rek te Yàlla rek a tax. Dund ak jëkkëram, dund ak famille jëkkëram, ba tey jii moom mu ñëw jeeg sëy si fi. Kon man jarbaat laa ci kër gi, doom laa fi. Moo waral ay doomam yëpp respecté ma. Ba ci mama Touré miñ tudd léegi, daam boobu tudd ko, ba ci ki nga xam ne mooy Soxna May, ba ci Fatima Caat beeg ñoom Fallou ak xale yëpp, kulim juum. Xale yëpp ma jox cër foofu ngir Askia fi mu ma teg ci kër gi. Looloo waral Ngoy tamit mënoon na ñëw am nu ma def, waaye daa ñëw taf ma ci xolam ni jëkkëram. Man Askia moo ma adhéré ci Ngoy, macha Allah.
D'accord Oumou, kon ñu ngi lay jaajëfal. Xanaa di la wax ne rek, comme ni nga ko waxee, gannaaw mi ngi def ay ndimbal yoo xam ne yëguñu ko tam, yoon la mu di ko wane, nit ñi mën koo gis. Parce que ñun li ñuy gis ci moom rek mooy ay oram, ay solom, ay sañseem, mu di ko wane.
Xam nga Ngoy, jamono biñ toll, xam nga gis nga fa suñu grande dame yi fa ñëw keroog. Waaw, grande dame yi fa ñëw, am na ku riche ku fa ñëw. Waaw, mama Ayda Ndiong mu baax mi, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na gudd fan. Gis nañ ko ni mu
Mais dafa mel ni moom tamit ay xaritu grande dame rek la am de.
Waaw.
Amul xaritu kii de, comme sama genre geeg yooyu.
Am na ko, am na ko, ndax nag groupe Kaay Baax bi nga xam ne Ami Lawbe nga xam ne mooy Lawbe moo ko ibbil ca Luxembourg, ñoom Koura Mbay Italie, ñëpp bokk ci Amira, macha Allah, la Sophie Ndiaye ab sa giro Washington.
Ba tey borom xaalis yi nga may wax.
Déedéet, xam nga lu tax?
Borom xaalis.
Déedéet, du question borom
Yéen daal da ngeen ko def ne borom xaalis ak borom xaalis.
Déedéet.
Ah, borom carax ak borom Xam nga loolu da nga ci waroon jëlaale daal, Oumou Sow ak sama carax yi.
Groupe ba am na ko fa natt sax 1000 francs. Wuy ma.
Non, Amadou, amul solo bu génnee sama carax yi.
Wuy ma. Ah, jëlal sa carax yi, jëlal. Wuy ma.
Waaw.
Kii groupe ba.
Waaw.
Am na ko fa natt sax 1000 francs te dañ ko nangul. Groupe ga Ngoy mooy koo xam ne fa mu bokk la. Jéeri Ngoone Maalo be Samba.
Waaw, ñëwal.
Fa mu bokk la ci famille nee na moom Maba Jaxu Ba mooy maamam, Samba Gilaa Jéegi mooy maamam, di sama maam. Ngoy dañ bekk benn maam, Samba Gilaa Jéegi ak Koli Tengalaa bokk maam ci Maba Jaxu Ba. Waaw, bokk nag maam ci ki nga xam ne nag, macha Allah, bokk ca Mali maam. Kon Ngoy ñi mu bokkal dafa bari. Ngoy nee na maamam balu fetal moo ko rey. Kon kooku kuy affronté la, du kuy dellu ginnaaw. Sëriñ Tuubaa tànku kanam la amoon. Li muy def nii nag, manger boire la woote. Kaay leen lekk, kaay leen naan, ñëw leen ñu bége, sant Sëriñ Tuubaa, sant yonent bi. Waaye yow ban jeeg nag, nañ waxante dëgg, mooy def loolu di am defo nag ci réew mi?
D'accord.
Sa buntu kër nit ñi dañuy rax comme jamonoy Cheikh Aliou Souane.
D'accord.
Nan daan raxee angal ba angal. Ngoy bërki démb la yëkkati som yónnee leen baayo yeeg ñëpp nekk ci buntu kër gi, mu teral leen. Jeeg boobu nag, wax dëgg Yàlla, liñ naan ku nangu noppalu.
Loolu de yëguñu ko. Kon ku ñëw bun day maye xaalis buntu këram.
Buntu këram ma ngi fay toj di dimbali néew di doole. Waa kon yu baax yooyu Ngoy di def, Ngoy bi mu yàggee def dafa yàgg. Barki Sëriñ Fallou Mbacke, bu ma ko naree jeter fleur, kon Yàlla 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 bu ma fanaan.
D'accord, rawal. Léegi natt bi moom nan lay demee? Gars yi dañuy natt rek di ko may nii wala?
Non, nattuñu di ko may. Natt bi ndimbal la, solidarité la. Ku am xew dañ lay nattal, dina mot 2 million wala 3 million. Waa léegi yow, bu ñu la nattalee loolu, yow tey jii boo amee xew, est-ce que di nga woo benn laala ne ko dimbali ma, dama am xew, wala di nga yaakaar ci ay ndawtal? Yii jeeg ñoo jara àndal, ndax jeegu développement lañ. Jeegu développement mooy ñi nga xam ne dañuy def pour avancement wu dëkk bi, dañuy cotiser aussi caisse sociale. Ku feebar ci dëkk bi, buñ ko yëgee ñu faju, ñu dem def délégation yóbbul la. Mais Ngoy nee na buggul caméra, buggul mu fes. Waa léegi kuy def loolu, woote ko loo xam ne même pas un mois, waa Australie jéeg yi ay Columbus ñëpp a ci bokk. Waa léegi kon jéeg boobu jéegu développement la. Ku mel ni Ngoy daal, ku ko mënul ñaanal, wax dëgg Yàlla, xoolal leneen nga xool, parce que maandu dafa baax. Gis nga, des fois nga war a def ay yiw yu bari ci sa àddina, am yu mel nii am rek nga wax ci rek, Yàlla bindal la leneen. Moo tax ku nekk war nga xool sa compte bancaire keroog yomal xiyaam. Allah nga am àjjana. Àjjana nag niñ koy amee mooy maandu. Ka nga xam ne fekk nga ko sax mu yor naka sudul noonu, di jëfandikoo naka sudul noonu, ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla soppi. Waaye ku nekk rek ca la mu nekk. Te Ngoy nag, kaay ma wax la beneen secret ci moom. Kër gi, maire bi ci ruq bi lañ ko tuddee. Ngoy, est-ce que xam nga ne du génn?
Démb ba ma ko fekkee këram, kurusam la yor, ma fekk ko ci ruq néeg, ruq saalam muy wérd. Sénégal nañ def nànk li ma naan Fatou Géwal, nañ def nànk ci moom. Moom tam aussi dafa am ay jeeg yoo xam ne su ma leen limoon fii rek, mama déggeen chimère, yàlla na xippee àjjana, nañ def nànk la xoona baatinam moom it ba dem.
Mais dama dégg jëkkër ju naan ko sëñ Askia moom sëriñ la, day faj wala?
Waaw, sëñ Askia sëriñ la, waaw.
Sëriñu tariyaax.
Ah, munuma wax tariyaax de, waaye ñi nga xam ne li ma dikkee ñaan naan mos leen ma, ñi nga xam ne ñoo ko mos xam nañu kuy sëriñ Askia, sëriñ Saliou.
Bàyyi Aale ñaa.
Waaw, bàyyi aale ñaa ma dikkee ñaa mi ne mos leen ma, ku mos sëriñ Askia Touré di nga xam ne ci ëttu sëriñ Saliou la jàngee xam-xam. Te gis nga dëkk Mbakol, waaw, kooku mooy waaw, mu sëñ Abdoulaat ak sëriñ son yi bu Mbàkke, kooku mooy sëriñ Askia Touré.
Loolu gaa yi xamuñu ko woon.
Sëñ Askia, damaa bëgg yow nga làqatoog moom ci ruq, laaj ko kilifa yi nekk ci réew mi te duma tudd seen tur, kuy sëñ Askia, laaj ko kilifa yi.
Day def kurus daal, ay ñaan ak yooyu.
Ñaan yu doy waar lay def. Kenn du sëriñ Askia Touré, surtout Masata ab sa binta dun moom, kenn du moom, parce que li muy def da koo xam.
D'accord Oumou.
Sëriñu baatin la, du waxantu.
D'accord Oumou, ñu ngi lay jaajëfal, bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki Dakar bu.
Mënu góoma jaajëfal. Xam nga tax mënu góoma jaajëfal? Adja Ngoy Fall moom ci boppam, moom la ñuy xoolee ki nga xam ne mooy Marème Dieng Sala, moom la ñuy xoolee Aminata Souran. Ku ko nammati na nga xool ci ajaratu Ngoy Fall mu baax. Groupe WhatsApp bi nag, macha Allah, groupe kaay baax. Adja Ngoy nee na kóllëre rek la ànd ak ñoom, ñi mu doon àndal démb ñoom lay àndal ba tey. Moo tax ma ne la Adja Ngoy Fall, nee naa la fekkul nag xolal ba Askia Touré am mu ànd ak moom, dafa ñëw fekk Askia Touré jikko, macha Allah, Askia gën a jëm ca kanam, ñu fal ko fi, jox ko fi ay raaya yu rëy. Balaa loolu nee na jëkkëram tedd na démb tey soog a ñëw, ndax dafa am ay business am Angleterre, am yeneen di business am yoo xam ne mi ngi koy am di ko teral, di ci teral njabootam. Bu loolu weesoo, Askia nee na Ngoy bu fekkoon moom kese la njëkkoon gis koom jabar, du takkaat keneen. Nee na ndax li mu soxla woon yëpp ak li ko manqué woon yëpp, Ngoy mi ngi ko koy jox. Avion bi nag.
Xoola ba ni may xoolee.
Askia.
Avion ban?
Defal nànk rek, dafa am avion boo xam ne dafa war a atterrir dans 2 jours, te bu atterrir kër Ngoy dinaa la fa invité nga xool yan affaire moo fa war a wàcc, te loo xam ne ci social bi ngay wax.
Kon avion bi su ay social rek la yeb.
Waaw.
Pour jëm si fii Dakar.
Waaw, service sécurité bi defal naa.
Ndeysaan.
Gis nga ay céréales, ay affaire lu nekk la ñu indi pour tey jàppale li ngay wax nii. Am na pouponnière yi daf leen yërëm.
Ndeysaan.
Yërëm na waa daara.
Kon daal moom ci wàll boobu lay gën a yëngu.
Waaw. Am na Serigne Saliou ay xale yu mu yoroon ci ay daara yi. Askia am na loo xam ne pare na ko ak Ngoy pour dem def ko fa. Am na yoo xam ne yëpp bugguma ko wax parce que am na yoo xam ne ñoom def nañ ko pare. Léegi xaaral rek ma pare.
Avion bi dans 2 jours moo nekk normalement, tey vendredi, kon vendredi wala samedi avion bi dina yegg si Amadou.
Léegi dama la doon wax. Dama la dama lay wax Ngoy.
Waaw, loolu maa ko
Këram.
Non, Leeralal avion boobu parce que fii la xewee, fii la mbir mi, fii lañ ko waxee, fii ci Dakar Buzz.
Waaw.
Dans 2 jours nga ne avion bi day wàcc.
Xam nga Sierra Leone, xam nga Sierra Leone?
Waaw, dama koy dégg dëkk ba.
Mbaa yëg nga ne pour sécurité Ngoy, waa ji da ko indil ay booy, indil ko ay jànq yoo xam ne foofu luñ jóge, te ñoom it ñi ngi ñëw.
Ñoom ay ban xeet lañu? Ay sénégalais lañ?
Sierra Leone lañ.
Ah, xeet boobu lañ. Ñoom Ñooy ñëw pour sécurité.
Xeet googu lañ. Ma ne la Askia ataaya bi mu daan defi kër jéeg ji, jéeg ji nga xam ne ñoom ñooy ay jigéenam, Ngoy da ko daqal woo ci gars yi ci benn Gambien, moom moo koy defaral sax ataaya. Ñeneen Oumou Sow, sama jëkkër lu mu bëgg mën naa ko, waaye boobu jekk du référence ci réew mi.
Dëgg la kay.
Waa léegi sëy la woote, moom jëkkëram ne ko manger boire ci waa kër Serigne Touba yi, bu ñu wootee gàmmu wala bu ñu wootee kii, defal manger boire, képp kuy jàngkat bu ñëwee na nga ko teral. Waa loolu nag jàngkat yi sax nag ndeysaan, bés bu ñu leen teree loolu nag, ñoom xanaa ñoom ñooy taxaw wax ak askan wi.
D'accord, léegi am na point boo xam ne foog ñu taxaw fa. Nga ne ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum kaaraangeem, dëkk ba lañ jógee, nu mu tudd?
Sierra Leone ñu ngi ni.
Sierra Leone.
Waaw.
Ñoom ñoo yor lépp lu nga xamante ne mooy kaaraange Ngoy Fall ak waa këram.
Waaw.
Ñoo leen di garder.
Waaw.
Ataayakat bi fu mu jógee?
Ataaykat bi mu nga jóge Gàmbi. Waa xanaa Ngoy moo mat.
Ataayakat bi Gàmbi la jógee.
Talisa ngi nii. Nga xam ne moom ak macha Allah ñoom Bigi.
Waaw, kaay après dinañ ñëw ci ñooñu.
Amari Xaali en Pro ak ñoom Dambu.
D'accord.
Ñoom Amet Ataaya.
Waaw.
Kay def was yi sax amet la yow gis nga. Jéeg bu pare laay wax.
Léegi ataayakat baa jógee ba Gambie, jeeg boobu mooma man.
Waaw.
Léegi fi mu ne nii avion bi, nga ne dina yegg si dans 2 jours.
Dans 2 jours.
Maanaam vendredi wala samedi.
Waaw.
Avion bi yëpp ay don moo ci ne.
Barki sëñ
Lu ñu war a jagleel jaamu Yàlla yi pour ndimbal lu Ngoy di joxe.
Ndimbalu Maa ko wax.
Yaa ko wax. Léegi avion bi.
Waaw.
Léegi ndimbal li fan lañ koy joxee? Kër Ngoy wala fan lañ koy joxee?
Ngoy ci boppam discrétion bi la woote, waaye yow moom dinaa la woo.
Waaw, ak Dakar Buzz.
Waaw.
Ñu ñëw leeral ko.
Waaw.
Jërëjëf. Léegi mën ngaa tàggatoo.
Waaw, dañ koy remercier rek ajaratu Ayda Ñong mu baax mi nga xam ne sama xaritu yaay la, Kumba Njaay, ànd ak ki nga xam ne mooy suñu jeeg boobu, ànd ak moom macha Allah. Ngoy yi nag gërëm ko loolu, Askia gërëm ko, ndax ku dul déplacé ajaratu Ayda Ñong dafa yombul. Keroog taaral na bés ba. Keroog képp kuy jeeg bi nga duggee ci baas bi nga xam ne baas bi rek na ko Ngoy defee, nga xam ne baas bi du baasu wax dëgg Yàlla como baas bi baasu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ngoy nee na yonent bi rek la ko jagleel. Kon nag ajaratu Ayda Ñong bu baax bi dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
D'accord.
Muy nit ku baax, nit ku bëgg Ngoy ak Adja nag Awa ñu ngi suñu yaay ji jóge États-Unis ñëw rek pour gàmmu gi.
D'accord.
Léegi na ko Yàlla defal jàmm yaay munaas.
Ndimbal li xam nga fi mu ne nii dëkk dund dëkk bi dafa métti. Dund bi dafa yokk macha Allah. Te it boo duggee ci banlieue bi, ci yenn côté yi, xam nga mën nga nekk sax ci biir ville bi, sa loxo bañ a jot sa ginnaaw. Waaye tey ñi ne ci mbënn mi di ci xëyee, seen doom yi di ci xëyee di liggéey si, métti na. Est-ce que tey bu ndimbal li ñëwee mën nañu xaar Ngoy Fall gersu ñooñu dimbali leen te Yàlla tax?
Mbaa yëg nga ne mbënd mi ca Kër Massar Ngoy yóbbu na fa lu rëy? Est-ce que dégg nga ko?
Déedéet.
Yaa ma ko laaj. Maa ngi jéggalu nag yaa xajaa ndax buggul ku ko wax. Dàmbu mii toog ñoo àndandoo mu yóbbu ko ci koñ buñ naan unité 11 ca biir, mu jox leen ay pompe, jox leen xaalis, jox leen ay affaire yoo xam ne maa ngi jéggalu, duma ko sax eggali di wax ndax da koy bañ. Xanaa jeeg boobu ci suuf lay def, nañ gis rek li ci kaw waaye bu ñu xam li ci suuf. Waa kër sëñ Babacar Sy invité na leen ci gàmmu gi, gis nga leen ñu nee na leen Ayda Ñong sëñ Babacar rek la bëgg, mu invité leen, ñooñu déplacé wu ba Tiwaawan wayal Ayda Ñong, waxal ko lu baax, santal ko macha Allah. Loolu dafa am solo.
Tam ñi tëdd ci lalu hôpital yi ak ñi caabi féetee ginnaaw.
Waaw, ñi caabi féetee ginnaaw ci weeru koor gi daam Mouhamed ak ñoom kii nu mu tëdd sax soxna May, ñoom ñoo fa demoon ak Fallou doomam bu góor bi tudd Fallou, ñoom ñoo demoon camp pénal bi yóbbul leen ay don, jigéen ñi li ñu soxla ñu jox leen ko, ay meew, ay mburu, am luñ fa def. Waaw.
D'accord.
Ñoom Fallou ñoo ko def.
D'accord.
Xam nga li ngay wax nii yëpp sax awma droit pour wax ko. Mais pour xamal leen ne sénégalais yi, boo gisee gàmmu gi sax ni mu defee, ni mu def màggal gën a joxe, foofu la gën a joxe teraanga, mais gàmmu gi jàngkat buy dem, artiste bu fa ñëw teral na la.
D'accord, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi moom.
Maa ngi tàggoog ñëpp sénégalais yi di leen wax ne nañu yéenante jàmm, ku nekk am sa réussite bopp, ku nekk boo xëyoon suba teel uti loo am, uti loo def ngir teral sa waajur, Yàlla dina la teral. Mais ku Yàlla teral na ngeen ko nangul te xam na ne bu nit doon may boppam kenn du jeexal dara. Man du ma jeter kenn fleur, képp nag ku may àndal tedd naa démb tey soog a ñëw, kóllëre moo tax ma ànd ak yow. Maa ngi koy ñaanal ajaratu Ngoy Fall ak jeeg yi ko bëgg. Mun naa ne xam naa ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf di def di yàq bokkul ak ñi nga xam ne ñooy defar, ñiy defar a ëpp, ñi nga xam ne ñoo ko bëgg ñoo ëpp. Ndax groupe WhatsApp ku ko ubbi 10 ne groupe kaay baax, loolu am na solo. Kon ñun ñëpp nañu góorgóorlu yokku baax.
D'accord.
Te ñaanal ko, ñaanal jëkkëram ju baax ji nga xam ne Serigne Saliou rek la gëm. Ajaratu Ngoy Fall demul dikkul, këram la toog di jaamu Yàlla, màggal ak gàmmu rek lay génn.
D'accord.
Kon nag mooy maire bi ci ruq bi. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Laa la yow jërëjëf ndax couvrir nga suñu màggal. Wax dëgg Yàlla jël li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy réalité ba, ndax gisoo fa bongo, gis nga ko fa wala déet? Gisoo fa ay leneen lu jéggi màggal ga, ay Alassane Mbaye nga fa gis, ay ñoom Mouhamed Nia, ay ki jàngkatam boobu noonu, kii way Serigne Saliou, kii ànd ak engagé. Waaw, moom mooy def ca waa kër Serigne Saliou yi, ñoom nga fa gis ak macha Allah mbàkke mbàkke yu mag yi macha Allah ñu ñëw foofu dooleel Serigne Touré. Kon nag ñi ngi koy ñaanal lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén. Laala yow it ñi ngi lay ñaanal ndax sa liggéey defoo si daray fals, liggéey bi danga ko def ci dëggu. Yow ku ne xam ne jaar nga ci site yi, waaye macha Allah escalier bi ngi yéeg, moo tax ma ne tànku kanam rek la Yàlla am ak yonent bi ak Serigne Touba. Laala ci kaw ci kanam ci lu baax. Animatrice nga, animatrice la.
Te li ñuy def, ñi ngi ci waslu àq, ñi ngi ciy bégal askan wi. Man Oumou Sow, kenn musuma dégg ci détail, mais je suis une personne boo xam ne bugguma ku ñuy yàq, bugguma ku ñuy xeex, ndax xeex nit baaxul. Mais unanimité kenn mënu ko am, Yàlla rek moo ko mën a am, yonent bi sax amu ko, sallallahu alayhi wa sallam. Kon Ngoy Fall, ci kaw ci kanam ci lu baax. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Merci Oumou Sow. Yow it ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Bolom xol bu rafet nga. Lu waay am yéene nga ko, macha Allah. Lu baax rek nga ñuy xelal, yéene nga ñu ko. Tey bari na animatrice su xamante ne jàpp nga ci seen loxo. Ñu ngi lay jaajëfal lu baree bari. Ayca, di leen jox dig daje leneen lu xew ci réew mi rek, ñu daal di koy fas yéene leeral fi nga xamante ni moo di Dakar Buzz. Amadou moom laa àndaloon ci équipe technique bi am Malika, maa ngi koy jaajëfal lu baree bari. Di leen jox rek dig daje beneen émission ak leneen lu ñuy waxtaanee. Jërë ngeen jëf.